Danaa ci seere ne bu réew mi amee jàmm tey, amul dal, lépp ci moom la ko Yàlla jaarale.
Lu sëñ Thierno Gelongal lay faral di nettali naan sëñ Omar baayam daana wax ne ñii di toog ci seen kanam di bank seen tànk yi, na ngeen leen bàyyi xel, ndax la banque tànk bankulum xel, te lu ngeen def xam nañu ko. Daana wax ni nit koo xam ni booy wax ak moom la nga bàyyi ca wax ji lay gën a xam ca la nga wax, booy wax ak moom war a bàyyi xel li nga wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki Alxuraan ak sunna Yàlla subhaanahu wa taala liggéey bu bokk àndal ci mooy Sëriñ Bass Abdou Khadre moo yor li nga xam ne moom mooy kàddu yoonu murid.
Bi nga xam ne Préparation déclaration bi nga xam ne monsieur Abdou Khadre dana def tey
Moom li muy wax solo dafay engagé haute hiérarchie bu yoon wi.
Bismillahi rahmaani rahim.
Xalifa bi mooy wax kàddoom.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Looloo tax ñu indi fii Ay jàngat.
Jërëjëf ci Sëriñ Tuubaa. Mbokk yi, assalaamu aleykum
Ci li nga def jàngat mooy ñu gis
wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kàddu yi suscité na ay réaction yu bari.
Ñoo ngi santaat sunu Borom subhanahu wa taala.
Yenn ci réaction yi nag ay réaction ne
Di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Am yenn ci réaction yi sax ñoom dañuy feeñal ak mbégte wala dañuy feeñal benn optimisme ci ne nit ñi de, ñenn ci ñoom wala ñu bari ci ñoom ñi ngi tàmbalee yeewu ci ndax yi nga xam ne yàgg nañ leen ko ndax ngir réaction yooyu ñu gis. Mu bëgg wax ñooñu bu ñu gaawtu, bu ñu gaawtu ndax mbir yu bari, ndax loolu ak yeewu tole rek wala dañoo tàmbalee yeewu wala dafa doon benn initiation mais sélective la, wala sax dafa am leneen lu muy tegtale laalla lu piir nelaw yooyu. Ci loolu la ñu bëggoon a taxaw tey. Moo tax sunu intervention day dellu ci kàddu gi moom, ci li mu wax, nan lañ ko mën a déggee ak lan lay und ak lan lay firndeel. Réaction ñenn ci Sénégalais yi tamit, ñoom seen réaction yooyu ñi nga xam ne ñoo ko ñaaw, lan lay firndeel ak lan lay und, ndax dafay tegtal ab yeewu te wala bokk dafay tegtal début wala tàmbale tekki chaîne yi nga xam moom la leen takkoon wala leneen lay tegtale. Bi ne leen subhaanahu wa taala ci noonu lay ñaari partie yooyu la waxtaan wala bokk intervention bi di aju.
Bu nit ñi xamoon li muy daj ngir nit ñi am jàmm, ñëpp danañ ko sant te ñaanal ko mu yàgg. Te danaa ci seere ne bu réew mi amee jàmm tey, amul dal, lépp ci moom la ko Yàlla jaarale. Am na loo xam ne kenn mënu su ko leeral ci rajo, ndax nit ñi liñ bëgg kenn waru leen ca topp. Yoonu murit dafa dox ba agsi fii, yoonu murit.
Bu ñëwee ci li nga xam ne nag moom mooy kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, mooy wax ji mu wax ne te moo tax mu suscité intervention yu bari, mooy ne Sénégal jàmm ji ñuy dund c'est grâce à Serigne Touba. Su waxee c'est grâce à Serigne Touba, moom mi ngi tudd Serigne Mountakha, c'est grâce à lui la wax, mais Serigne Mountakha mooy Serigne Touba. Xam yoonu murid xam ne suñu neem Serigne Mountakha mooy Serigne Touba, ndax mooy ki ko wuutu spirituellement, donte nag sëñ bi jugoo fi. Des fois rek da nga naan dañ koy dugal kalaamul awliya la sax, moom sëriñ bi jugoo fi, mu am lu koy wuutu, mais ko wuutu mooy sëñ bi. Kon loolu lañ jublu, mooy sëñ bi dañ koy wuutu waaye daf jugoo fi, mais ko wuutu mooy sëñ bi. Kon am na daal boo ci dàq moom, maanaam wuute, imma nga dàq wuutu gi mooy sëñ musu fee jóge, kon dafay benn continuité rek, imma nga dàq li nga xam ne moom mooy musu fee jóge gi, xam ne musu fee jóge ko ala kulli haal moo tax ñoo jóg. Daal su waxee sëñ Mountakha mooy sëñ Touba, nga xam ne kon discours bi mu jël nii mu wax nii nekk discours bu yees, li continuité la, li moom mos a nekk discours murid. Discours dafa am ñaari mbir mu aju, mooy ne kon dañ ciy dégg ñaari mbir, mooy ne ñun ñoo ngi ci jàmm tey yëpp, Te Sëñ Tuubaa moo tax ñu am jàmm. Ñun ñoo ngi jàmm, Sëñ Muntaxa moo tax ñu am jàmm. Kon mun nañu wax ne Sénégal mi ngi ci jàmm ba fi Sëñ Tuubaa nekkee ba tey mi ngi ci jàmm. Yëpp jàmm ju jàgg na te mi ngi fi ba tey rek mu nga Sëñ Muntaxa nekk ba tey ñoo ngi jàmm. Kon point boobu jar na taxaw, mooy Sénégal ndax ñu jàmm wala nekk ñu jàmm. Beneen point mooy fekk na nekk jàmm ndax Sëñ Tuubaa la wala Sëñ Muntaxa la. Waaye mais di nekkul yees ndax murid loolu mos ñàkk gëm. Murid jàpp na ne sëñ bi su fekkee dañoo nekk ci tey ji, dañoo nekk ñoo xam ne dañoo am sunu liberté, dañoo am sunu tey sunu indépendance. Tey suñu tuddul Paul, tudduñu Jean, tudduñu Louise, on a grâce, on a droit, c'est grâce à Serigne Touba, on a droit à Serigne Touba. Dafa noonu tamit am benn mbir boo xam ne laal la dañ ci bàyyi xel, waaye wax dem ba Mountakha moom l'exemple la mooy mel ni Vatican. Kon je me dis peut-être Serigne Touba waroon ñoo bàyyi ñu tudd ay Louise, tudd ay Jean ak Jean Paul, ndaxte finalement su fekkee dañoo mujj dem moom mu fexe ba tudd ñu ay Paul, ñu bëgg ñoo jël exemple boo xam ne moo ñoom Paul yi jàpp leen foofu dellu ginnaaw am na, wala boog mu nekk continuité Sëñ Mountakha bi wut Sëñ Touba gis lu Sëñ Touba gisul wala ku naan loolu c'est possible. Mais suñu taxawee fii mooy nit ki yàgg nañoo xam ne murid loolu lañu yàgg véhiculé. Kon moo tax man relation bi waaw kii bi di ma comment ça s'appelle, li ma gën a interpellé mooy pourquoi wax ji ni tey mu daal di suscité benn réaction boo xam ne c'est négative. Te li ñoom loolu lañu yàgg wax nag, ñoom wàcc ñu seen yoon de. War nit ki mën na jàpp ne ab yeewu la, mais est-ce que yeewu la? Ndaxte ba ñuy wax ba ñuy yàgg gëmal nañu Sëñ Tuubaa moom mooy ki ñu libéré. Ku jàng tuuti rek di nga xam ne man dinañ wax ne Sénégal am na ñu bari ñoom résisté nañ. Mooy say Omar Fuuti, tuddal Maba Jaxu, say tuddal la Alburi, say tuddal la Joor. Tayib, ñoom ñoo résisté seen am. Tayib, ku topp yoon Sëñ Tuubaa gis ne mus ta jël arme, mus ta jël dóor, mus ta saaga tubaab sax, musu leen a musu tubaab musuñoo teg dara ba Sëñ Tuubaa teggi ko. Loolu yaa maa ngi koy yàgg laaj murid, mais ma laaj ba Sëñ Tuubaa ba fi nekkee ba fi jógee, lan la tubaab yi mos a tëral daal di koy tàllal, Sëñ Tuubaa daal di koy teggi? Wala loo xam ne tubaab bëggoon nañ ko def Sénégal ci lu concret, ñu ne Sëñ Tuubaa moo tax defuñu ko Sénégal. Tayib, ñu xam loolu bal sax ñu gis ne moom ci boppam décoré nañ ko Légion d'honneur, moom ak ñenn ci ak njabootam. Daal di jël ak suuf may njabootam, mu nekk fi titre foncier ba tey ñoom ñuy bàkkoo sax titre foncier boobu lan lañ ca may. Tayib, ñu gis ne kër dañ ko jël yóbbu Gabon, yóbbu Mauritanie, def résidence surveillée, moom faatu résidence surveillée. Tayib, ñu gis ne moom faatoo tamit toogaat nañ ak tubaab bi jógewuñu fi. Malgré loolu yëpp yàgg nañ ñoo dégg Sénégal yëpp di ko dégg jàkkaarloog ñun ñooñu soo tey jii soo leen amee seen indépendance, c'est grâce à Serigne Touba. Tayib, ku la wax loolu nga gëm ko, nga nangul ko, di ko wax Serigne, di ko wax ku baax, di ko topp. Su tey ñëwee taxaw ne la yaa ngi ci jàmm, sëñ bi, lan ngay kaas? Ndax am Sénégal bi ngi jàmm, Sénégal yu bari sunu xëyee, sunu lekkee, loolu sunu lekkee duñu naan. Sénégal yu bari amuñu eau potable. Soo demee ci village yu bari amuñu eau potable. Soo demee ci Sénégal yu baree bari tey sunu feebaree duñu faju. Sénégal nit dañuy dee ndax dañoo damm, ñu bari dañuy faatu, dañoo am damm rek dañuy faatu. Sénégal ñu baree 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 bare tey jii bis bu ñu feebaree dañuy defi ket ci li nga xam ne moom mooy internet pour nit ñi daal leen dimbali, te ñooñu ñu ndaw lañ par rapport ak ñi nga xam ne ñoo soxla faju ñëpp. Sénégal yi kon suñu feebaree ñu ci bari duñu faju, feebar yu ndaw moo leen rey. Ñu bari ñu ngi sooxaale jàngoro, mais ñu ngi ci jàmm. Waaye Sénégalais yi ñu bari dañuy dëpp cin, mais ñoo ngi ci jàmm. Sénégalais ñu bari tey jii, Sénégalais yu bari suñuy wasin dañuy dee ndax conditions yi ñuy ëmbee yéen ñuy wasine moo nekk ay conditions yu doy waar, waaye Sénégalais yi ñoo ngi ci jàmm. Sénégalais yi dëkk yu gox yu bari saa bu nawet ñëwee ñu génn seeni kër, waaye suñ génnu seeni kër dañuy dund ci anam goo xam ne mala sax mënu koo dunde. Am na ñoo xam ne sax dañuy dem bay di seen kër taa mënuñoo génn, amuñu feneen fu ñu jëm, dañuy tax sax di am na mos naa gis benn vidéo, waa ji dafa gaanu waayu la ci dafa dem àll ci ndox mi, mbir li nga xam mooy déchet bi moom di génn ci moom di ko topp, wala waa ji ko nettali boobu. Mais Sénégalais yi ñoo ngi ci jàmm, mais am na droit wax ko.
Ndax ku la gëm loolu la, ku la wax lee pendant des années nga gëm ko, di ko répété nit ñi, soo koy wax kenn du la wax dara, ñëpp ne noonu la. Bala kuy remettre loolu en cause, ñu ne moo am problème. Tey ñooy taxaw daan ne Sénégal ñu ngi jàmm, Sénégal ñu ngi jàmm. Sénégal am na côté région boo xam ne depuis at ñu ngi xeex, jël ay jaas, jël ay arme di xeex ak si xam ne mooy xamuñu ñaat victimes yi. Ku doon soo ko doon wàññi, mën nga ko wàññi ci ay centaines de centaines de victimes depuis mu commencé ba tey. Mais Sénégalais ñoo ngi ci jàmm. Sénégalais ku jël oto xaw a tukki tukki bi sore rek passé Thiès, sa dudd bi ci xottu bakkan, mais Sénégalais moo ngi ci jàmm. Xataa seen màggal googu saa bu ñëwee ay nit ñu bari faatu ci yoon wi, mais Sénégalais mi ngi ci, Sénégalais baa ngi ci jàmm. Sénégal ay jeunes yu bari ñoo ngi jël di seen di ngir wuti lu ñu teralee seen i waajur, ñoo ngi dugg ci ndox mi, dugg ci gaal yi. Ay fan yi da ngay dégg ay fukk, ay 20, ay dizaine Sénégalais xam ne ñu ngi dee ci géej gi pour dem feneen pour chercher une vie meilleure, mais Sénégalais yi ñoo ngi ci jàmm. Sénégal soo jëlee ci beneen wet gi, ci depuis ay weer, chaque jour nit ñi ne tey dëkk bi daal di tàkk, ay fukki ay fukki nit, des dizaines de personnes dee nañ ci ay manifestations, ay diggante ay Sénégalais reyante seen biir. Mais waa ji taxaw na jàkkaarloo ñu ne Sénégal moo ngi jàmm. Léegi la moo tax moom mu mën a wax loolu? Loolu mooy problème. La moo tax mën a taxaw ci loo xam ne kon nit ki nga nekk ci nekk mu nekkoo ci nekk ci mbedd mi nga nekk. La moo tax nit mën a taxaw wax la loolu te mu nen koo xam ne ku sérieux lay doon, koo xam ne day su waxee loolu pare day dem continuer nekk kilifa, ñu continuer war koo wekk, continuer ami taalibe, dara du wàññi ci ca kilifteefam. Lu waral loolu? Wala chaque nit ki fa mu jàngat ko. Kon du jëmmi rek nit ñi tey réagir nañ, am na lu mu changé. Tey ñoo ngi réagir, suba ba tey kii nii dañ koy jàppee ne pourtant mi ngi taxaw jàkkaarloog ñoom di leen wax loo xam ne ñëw nga sa deuxième phase bi mooy ndax su fekkoon ne nekk jàmm ndax sëñ bi la sax, mais ñëw ci première phase bi rek mi ngi wax loo xam ne ñëpp a xam ne li muy waxee noonu amee wut noonu. Lu tax mën ko def? Parce que nii la moo yàgg am, lii la ñu yàgg wax, ay nit di ko gëm, lii la ñu yàgg wax, nit ñi di ko valider. Tey jii suñ tollee ñoom fi ñu toll mbir yi la. Kon moom wàccul yoonam, moom dafa nekk ci yoonam ba nga xam ne ca la mësa nekk. Sénégal amul benn paramètre bu booy nattee jàmm rek, amul benn paramètre booy nattee jàmm rek boo mënee nattee ne Sénégal mi ngi jàmm. Amul ci paramètre bu ñu mënee nattee jàmm boo mën waaye Sénégal ñoo ngi ci jàmm. Lu dul nag paramètre benn rek mooy Sénégal amaguñu, nekkaguñu ci guerre, waaye lekk loolu kese mooy jàmm. Ba nit ki mën cee bàkku. Ndax chaque année su fekkoon ne bañ a nekk en guerre rek, dëkk yi nekkul en guerre ci àdduna moom, dëkk yi nekk en guerre. Kon nga gis ne kii wax moom mënut a ñoo taxaw nit ñi ne Sénégal nekk en guerre rek moo tax diw la sàngam, déedéet. Am na benn mbir de plus boo xam ne moom la bëgg a won, sinon rek wax ju moom day doon wax ju moo xam ne wax ju tegul ci dara lay doon. Kon Sénégal yi suñu jëlee paramètre bu ñu mënti jël pour natt jàmm li tax ñuy wax tax wax jàmm, Sénégal yi moom amuñu jàmm. Mais nit ki day taxaw, nit ki ne ñu Sénégal yi ñoo ngi ci jàmm. Lu tax mën a Taxawu Sénégal dañ ko wax? Parce que Sénégal yi ñoom ñoo nangu loolu, parce que Sénégal yi ñoom ñoo bëgg jeng. Wa loolu daf lay delloo defin bii. Soo delloo ci Alxuraan da ngay gis ne Yàlla sunu borom mi ngi nettali ñu mel noonu. Mooy lii du ndaxe ba naan nit ñi dafa yeewu, c'est-à-dire amul Sénégal yi mosuñoo dof ba jàpp ne ku ñu tëjoon résidence surveillée pendant des années moom faatu ci résidence surveillée doon moom moo libéré Sénégal. Mosu Sénégal yi mosuñoo nelawaale ne loolu nekkut noonu la demee, waaye dañoo mës a nangu loolu. Mën nañ koy yokk Sénégal yi mosuñoo nelawaale ne, parce que am na beneen discours te am na beneen vidéo.
Réew moom kenn du fi falu te neexul Serigne Touba, ndax mësta am kenn du fi falu ba àddina tukki te neexul Serigne Touba.
Wax mooy ne Sénégal yi ñoo Sénégal ku fi fal, Sénégal ku fi fal, ku la fal mooy Sëñ Touba. Gi Sénégal ki njëkk nekk mooy Senghor. Waaye Sénégal yi Senghor ñëpp xam nañ kenn amul sikki sàkk ne benn nu muy tudd c'est benn tubaab la boo xam ne am masque noir, maanaam ni mu doon doxal yëpp ci nëbbu ko ci jaaram bi mooy kon modèle am mooy Modèle occidental. Te ñuy bari ci ñi nga xam ne ñoo fi bañ amee indépendance entre guillemets ñi fi nekk, ci loolu lañ nekkoon. Ñu ne Sénégal yi ka nga xam ne en même temps ñuy wax ne Sénégal mooy ki fi jëlee tubaab yi mooy Sëñ Touba, en même temps ñu ne Sëñ Touba boobu moo fal ka nga xam ne moom moo ñëw continuer la tubaab yi nekkoon. Le Sénégal yi mënuñu koo dofaale en fait, loolu daf dofaale loolu te yàgg nañ koo gëm ñoom, loolu lañ koy wax musta, en tout cas musta du créer problème, loolu yàgg nañ ko wax. Mooy c'est-à-dire Sëñ Touba dafa xeex ak tubaab ba tubaab jógee fi, moom moo leen dàq moom kese, maanaam ñu war a kontaan ci loolu, mais wëlbati ko war a fal tànn Sénégal li nga xam ne moom mooy war a tànn Sénégal njiit, c'est-à-dire dafay xeex, dafa xeexal tubaab bi ba ñun nekkuñu ay chrétien, ndax ñoom dañuy jàpp tubaab dañoo ñëw bu def ñuy chrétien. Grâce à Sëñ Tuubaa ñu libéré ñu nekkuñu ay chrétien. Tey tubaab bi daal fiy jógee physiquement, Sëñ Tuubaa war a ñëw daal di war a tànn Sénégal kan moo leen jiite, mu tànn kan? Ab chrétien, tànn ko xam ne tubaab bi la jànge. Ñu wax ko Sénégalais yi, ça ne crée pas problème. Sëñ Tuubaa moo fal Senghor, moom moo dàq tubaab bi fal Senghor. Cherche l'erreur. Ñu demaat ba ci loolu, peut-être nga wax erreur de casting la, nga ne sëñ bii du Yàlla day juum, te donte ba nga waxee ne moom mooy fal moom su ko Yàlla joxee attribut muy mën a fal nag, mu war a attribut muy fal moom mën cee juum, sinon rek dootu amati benn sens. Tey nga peut-être nga dafa juum, dafa def erreur de casting, bàyyiloon xel ne Senghor chrétien doon, bàyyiloon xel ne Senghor ab produit occidental kese la, ci loolu la nekk pendant 20 ans. Tey ñu dafa juum, mu daal di jël, ñu ne koy fal, mu fal Abdou Diouf. Tey koo xam ne moo nekkoon ci ba mu amee 25 ans ba tey mi ngi nekk ci, mu nga ci suufu Senghor, nekk gouverneur, premier ministre, lépp mu nekk compté Senghor wàcc daal di koy jox. Ku ko fal? Sëñ Touba ba tey moom moo ko fal. Ñi mu fal ñëpp, Sëñ Touba amul kenn ku ci àtte woo sharia. Ñi mu fal ñëpp amul kenn koo xam ne su ñëwee dafay dëgëral islam ci dara. Ñëpp pour ñëwee la ñuy àtte woo mooy la nga xam ne moom la tubaab bi ñëwoon daal ñuy imposer culturellement. Li ko gën a symboliser mooy laïcité, démocratie. Tayib, Sëñ Touba moo xeex ñooñu ba ñu jógee fa, mu ñëwee ñooy fal ñii leen. Tayib, pendant tamit 20 ans mu falal Abdou Diouf daal ñu koy tànnal. Ñooñu mu fal it ñëpp, Sëñ Touba amul kenn ku ci développé réew mi. Sénégal ba tey ñoom ñëpp ci tiers monde lañu. Sénégal tiers monde la nekk, mooy c'est un pays extrêmement pauvre, parmi les pays les plus pauvres du monde, même les pays les pauvres de l'Afrique. Tey ñu bari dañuy dund ci insalubrité, amuñu route yu baax, amuñu oto yu baax, amuñu salaire bu mat, amuñu, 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 amuñu. Ñu daal di gëmloo Sénégal yi ni doit être fier, dañoo war a kontaan Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa moo ñu tànnal li nga xam ne mooy njiit yooyu. Kon ça veut dire Sëñ Tuubaa fekkee moo ñu tànnal njiit yooyu, mooy d'accord, Sëñ Tuubaa moo ñu ko tànnal, kon njiit yooyu njiit yu baax lañ si ñun. Lu dut nit daal di dellu daal di accuser Sëñ Tuubaa ne Sëñ Tuubaa mënut a tànn. Fekkee Sëñ Tuubaa mënut a tànn, lu te Yàlla di jox ay mbir yoo xam ne moo ko moom, jox ko koo xam ne mënut a tànn, problème se pose. Mais Sénégalais loolu dañ koo accepté, dañ koo avalé. Loolu discours boobu yàgg nañ koo tenir, mais kenn mësu ci indigné wu. Kon la moo tax tey ñuy indigné wu? Ndax yeewu la? Lu ma jàpp ne yeewu la, ndax loolu nekkuloon ak nelaw. Ndax lii ñu gis ne am ëpp ñu kenn xel ba mën koo gis, mooy c'est-à-dire yàgg nañoo gëmloo nit ñi en fait Sénégal njiit bu fu nekk moo ñu fal. Bañ fekkoon dañoo gëm ne Sëñ Tuubaa moo fal njiit yi fi nekk yëpp, kon dañoo waroon a jëli xeer am fu ñu lu jëflanteeg ñu fi bàyyi, ndax kon dañooy wax ne kon moom moo ñu li ñu nekk ci moom moo ñu ko teg. Tey xataa suñ ñëwoon sax ne diw sàngam daa bëgg a légaliser ngóor jigéen, mais Sëñ Tuubaa moo ko fal, moom koy fal, xam na lu mu def. Kon suñu jëlee ci wàllu diine ak ci wàllu li nga xam ne mooy àdduna, Sëñ Tuubaa ñoom fal diine, jëmaluñu diine kanam, jëmaluñu li nga xam ne moom mooy at Sénégal kanam ci àdduna. Kon yan critère la Sëñ Tuubaa di fale? Loolu Sénégal xamoon nañ, kon xamoon nañ ne wax jooju noonu wax ju tegul fan, mais musta scandaliser kenn. Kon la moo tey mu ñëw bëgg wax ji daal di ñëw bëgg scandaliser nit ñi, wala ay nit ñu jàpp ay nit ñi ngi bëgg a yeew, wala ay nit dañoo bëgg a bàyyi ñëw leen ginnaaw. Déedéet, mbir yi wuti na, demewut noonu. Sëñ Bass Abdou Khadre moom waxu dara loo xam ne tey jii nit mën na wax ne kii dafa wàcc yoonam wala dafa wàcc yoonu mouridisme. Lii nii discours yi mu tenir moom lañ yàgg ten murid yàgg tenir, te ci lañ ko teniree ba am ci ay taalibe yu bare bare bare, ba am ci sab xayda bu mujjee bu gëm ko, ndax leen ko woon mooy waaqee moo leen ko woon dañuy am mooy Sëñ Tuubaa moom ay amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Kon lu tax mu koy bàyyi moom?
Tax ngeen bëgg tey mu ñëw bëgg a wax beneen discours? Ayib, déedéet, ndax muy wax beneen discours te lii ñu yàgg ko wax, mu yàgg leen a jëriñ, nit ñi yàgg ko yàgg ko yàgg ko dégg. Kon moom ñoom moom mu amul problème ci foofu, ndax li mu wax ni ñoom lañ yàgg a wax ci mbir yëpp nag, loolu lañu ko yàgg a waxee. Ñu fekk dañuy fekk ñu dund mbir, nga koy dund, ngay naan ndox, mu ne naanoo ndox, da ngay naan nii du ndox, te ndox mi lii ngay naan nii du ndox, meew la, te meew mii ngay naan te nga xam ne yow ndox ngay naan, mu ne la meew la, Sëñ Tuubaa moo la ko jox, ñu daal di koy nga naan daal di neexee neex. Loolu lañ yàgg a def ñoom, ñu Sénégalais yi nangu ko. Bal Sénégalais yi kay ñëw di taxaw ci yooyu di ko weddi, kalan kooku la ñuy joxoñ ne ko yow da ngay weddi mag ñi, yow da ngeen a réew, yéen da ngeen a xamadi, yéen da ngeen a ñaan, yéen da ngeen a soor, daal di koy dëggal. Moo xam ñi nekk ci yoon baag ñi fa nekkoon, moom wàccut yoonam, wàccut yoonam benn yoon. Waaye li nga xam ne moo tax Sénégalais doon nangu loolu, dafa fekk ne mu lan doon wax ñoom gisuñu woon mu déranger leen ci la leen soxla ñoom, mooy nekkuloon lu leen di tere wala bokk ci li ñu gis ñoom, nekkuloon leen déranger ci lu leen di ay mbir yoo xam bëgg nañ ko ci àdduna, mbiree daal di dem ñi daal koy gàllankoor. Tey li waral réaction rek mooy ne am na ñu nekk ci politique am ab projet discours bu mel nii, ñoo bëgg a weddi ñoom la ñuy wax te bëgg Sénégalais yi gëm ko ne dañoo nekk ñu ci jàmm, dañoo war a changer mbir yi. Discours bi dañ di heurter parce que daf pas dañoo nekk ñoo xam ne seen dañoo xëy li nekk ci discours bi cay bokkaale daal leen déranger, ndax la chaque ne li nekkul lu dul jël li nga xam ne moom mooy cëri Yàlla sunu boroom, jël Yàlla sunu boroom la nga xam ne mooy ay prérogative nga dal koy jox ab nit. Tayib, loolu déranger wu leen ci incohérence propos yi déranger wu leen, ndax waroon nañoo xam ne su fekkoon ne Sëñ Tuubaa dafa war di day fale, Yàlla moo ko jox muy fale, fekk da nga ne si Yàlla sax moo ko jox muy fale, wala moom mooy Yàlla di fal te muy falal pour Sénégal, bu war a fal pour Sénégal nekk Sénégalais, dina fal ñeneen ñu dut ñi nga xam ne ñoom la ñu mës a falal. Waaw, loolu la jàpp de. Su fekkoon ne sax Sëñ Tuubaa Yàlla da koy may àdduna, jàpp naa dina ko choisiral beneen dëkk bu nekkul Sénégal. Sëñ Tuubaa li mu defar ñoom li ñuy wax li mu defar Yàlla yëpp, Yàlla jaarale ko fu mu jaarul kenn, mu defal Yàlla, Yàlla war koo fay, war koo fay, fayu ko dara lu du Sénégal. Soo jëlee ci diine Sénégal yi bokk nañ, Sénégal yi mooy dëkk boo xam ne foo dem rek ci domaine boo dem rek dafa fekk ay nit ñoo xam ne du ñu wax kàddu dëgg, te dañuy taw jàkkaarloo Sénégal du ñu wax dëgg. Sénégal ñàkk a wax dëgg nar dafa tasaaroo ci nag ci mag ndaw, bal sax Sénégal bi ñu ko jox moom bi ko Yàlla jox mooy dëkk boo xam ne li ñuy yaree nit ñi ci la leen di yaree mooy vertu, mooy ñàkk wax dëgg dafa bokk ci vertu. Sénégal nekkee xal ci leen lay yaree ne mag kenn du ko weddi, mooy kon mag mën naa nar ci kanamu xale, sa baay doo ko weddi, sa yaay doo ko weddi. Loolu ñu ngi suuxat ci yow sa ton liñ nekk li liñ mettre au-dessus wala li nga xam ne mooy valeur yi gën a mag, du problème mu naam du wax ne ko dëgg, mais valeur yi gën a mag mooy peut-être respect mag ji. Loolu Sénégal loolu lañ jiital. Nga xam ne kon xale bi si li muy màggaale Sénégal su bu màgg Sénégal yaree ko Sénégal, su la Yàlla dimbaliwut fen du doon lu doy war ci kawam. Bal sax am na ab règle bu la ab qaayida bu la inventé la ne la fen buy defar moo gën dëgg buy yàq. Wala ñu ne la yenn saa yi loolu sax mun na nekk moom sax dëgg nekkul dëgg yëpp lañ mën a wax, waaye yenn saa yi dëgg yëpp lañ mën a wax mooy ne dëgg googu mën nga ko remplacer ki fen. Sénégal soo fa nekkee di fen pendant 20 ans, 40 ans, yow sa fen yooyu day mujjee doon dëgg, comme ni ñu gisoon benn genre charte boo xam ne ay nit defoon nañ ko ay benn société seen benn tribu Sénégal. Tey noonu la ñu yaree Sénégalais bi, Sénégalais bi ci loolu la mag. Kon Sénégal dëkk bi Yàlla joxe fay Sëñ Tuubaa ci li mu ko liggéey yëpp ak fi mu jaar moom yëpp, mooy dëkk boo xam ne ñu bari ñoom ay jullit lañ, mais nga gis ne fen moom nekk fa tabu moom. Waxuma Sénégal ku mës a fen ba ñu xam ne fen nga, mu daal di wàcc seen autorité dara. Waxuma homme politique boobu dafa mës a fen ba ñu xam ne fen na, homme politique boobu ñu ne fen bii moo tax mu daal di Sénégal yi daal di koy won ginnaaw. Xataa dëkku yéeféer yi, homme politique boo fen fen bu leer, soo boobu ngay gëj a yow boobu ngay gëj a xalaat ne da ngay nekk seen njiit. Waaye Sénégal sooy gën a fen ñu li gën a bëgg bal sax ñu def ci kanam di leen déglu. Waxuma sax, waxuma ab sëriñ bu mës a fen ba nga xam ne fen na, ñu ne sëriñ bii ne wilaayam wàññee nañ ko ci lay gën a doon wali.
Ko doon teg fii ay sëriñ yoo xam ne dañoo Taxawu Sénégal jàkkaarloo ñoom di xeex ay xalifa général, wax lu nekkul dëgg, loo xam ne nekkul man maay day nekk lu subjectif te lu objectif, loo xam ne dañ ko fee juddu ay sëriñ taxaw wax ko fi, diw mooy falu, diw maa branchel, diw maa nangam, du wàññi dara seeni taalibe. Kon Sénégal moom loolu dérange wu leen, loolu la Sëñ Tuubaa, loolu la ko Yàlla cërale fii ci àdduna. C'est-à-dire Sénégal yi gëm ne kon ki liggéeyal Yàlla lépp moom dafa liggéey Yàlla da koo fay la mu ko àdduna ba mu ko fay, da koo fay àdduna, malaka ni dunya daf koo jël jox ko lan àdduna bi mu ko jox mooy Sénégal. Sénégal mooy dëkk boo xam ne jigéen ñu bari dañuy muuree ko seeni cër duñ ko muur, dañuy teg greffage fi, greffage fi la gën a jaree, dañuy maquillé wu, dañuy sol ay cër colin goo xam ne colin gu suñ gu feeñ la ginnaaw Yàlla sama ak liggéey ñu ñuy tuddee wahabiya, ñuy jéem a def benn daaw ba muur nit ñi, da doon mureeku ñu bari ci ñoom. Loolu Yàlla jël daal di jërale Sëñ Tuubaa. Sénégal dëkk boo xam ne jeunes yi ñëpp ku ci bëgg a réussir, soo tukki wut dugg ci ndox mi, ma da ngay nekk fecckat wala nekk taasukat wala nekk koo xam ne da ngay toog di fenn di lépp nit ñi di la déglu. Jën loolu mooy loolu la si Yàlla jël daal di cërale Sëñ Tuubaa. Ñu wax ñu yàgg ñu ko wax nañ Yàlla may na ko mu may kenn, lam ko may lépp Sénégal. Ñu daal di koy ñu jàkkaarloo ñu wax ñu ko, ñu daal di koy gëm, ñu koy théoriser ñu dem. Sénégal man mii ku ma ko mayoon xam ne defaluma dara Yàlla, ku ma ko mayoon ma bañ, ku ma ko cërale woon ma jàpp ne su ma xëy na ma Yàlla jox na la Sénégal, man ma gis ne kon man moom war naa xoolaat sama bopp, jaamu Yàlla suñu borom. Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a bëgg njabar. Dina raal nga dugg ci kër lu doo fekk koo xam ne mu ngi takki nomba. Dina raal nga dugg ci kër lu nga di nga fekk ne am na ñu fay dem ci sëriñ gisaane mu leen di xoolal seen. Bokk na ci liggéey gën a dox Sénégal jamono ji mooy gisaane, ilmul lasraar. Ñu ëpp xaalis léegi ñi nga xam ne ñooy yor ñooy xaalis bu wow koŋ Sénégal, ñu ci ëpp mooy ñiy seetalaate, ñiy def lasraar, ñi bëgg a tabax kër dañuy ñëw nekk sëriñ. Kaaw ku kandek ñeneen du nekk du hasard, du sax sëriñ ci di ku xëy na man sëriñ la, parce que loolu dafay dox. Xam ne Sénégal yi seeni yaakaar, seeni bëgg, seen espoir lépp ñu ajatuñ ko ci Yàlla, ñu ngi ko aj ci ay sëriñ, ci ay charlatan. Loolu la Yàlla jël daal di cërale Sëñ Tuubaa, ñu ne Yàlla moom la ko moom lay àdduna, parce que Sénégal la Yàlla Sëñ Tuubaa, Yàlla Sëñ Tuubaa li ñu gis moom Sénégal la ko jox. Ñu yàgg ci wax loolu mooy moom Sénégal ñu war au lieu mu doon problème mais mu doon fierté. Par contre pourquoi nit ki mën a ñëw ne ma Sénégal Yàlla ko Sëñ Tuubaa di ko propagander, parce que Sénégalais yi loolu dañ ko nangu, mais nelawuñu defuñu de, na li wax ñoom gën a xam. Sénégal léegi dépassé nañ moom ay ngóor jigéen, mais ngóor jigéen dañoo bëgg a am benn fierté léegi, dañoo bëgg a am reconnaissance, bàyyi ni sax bëgg a def ay loi pour tere leen. Ay doomu murid doomu tijaan lañ de. Sëñ at Sénégal googu la Yàlla cëralee Sëñ Tuuba. Sénégal jullit ñu bari sax xam ñuy julle julli gu wér sax ñu ci bari mënuñu ko, loolu la Yàlla cëralee Sëñ Tuuba. Njaaloo, fecc, dancing, boîte de nuit, xaddith wala xaraj, loolu la Yàlla cërale si. Amul lenn looy jël rek danga naan lii nii, danga naan lii, amul lenn looy jël di ko naan lii nii nga ne Sénégal macha allah moom da cee di cee féete kaw ñëpp, da cee raw ñëpp. Man ko gis nga wax ma lu dut ci bidaaw. Wala su imaam mos naa dem Makka ba ñëw daan na jàpp leen seen diine ji, dem naa fa ba ñëw fekk ma fa wasifa. Loolu moom am nañ ko, am nañu di nga fekk Sénégal bi day am doo ko fekk feneen. Di nga fekk Sénégal jaamu Yàlla yoo xam ne moom ñoom ñoo ko sos, doo gis njëriñ li, doo ko fekk feneen, loolu moom am na. Mais leneen loo xam ne naan lii développement Sénégal moo ci gën a moo ci raw ñëpp. Leneen loo xam ne xanaa fecc ak woy, chaque jour ñu génne Sénégal loolu ils sont très, chaque jour ñu génne fecc yu bees, génne woy bees, génne wax yu bees, ay wax yu amul yoo xam ne ku nekk da koy wax di ko fierté. Loolu yëpp loolu lañ jël ne Sëñ Tuubaa daf ko Yàlla daf ko jël daal koy cërale Sëñ Tuubaa, loolu la ko Yàlla fayee Sénégal. Tey waaw ñu yàgg ñu wax loolu ñu gëm ko nekk ci. Waaw su fekkee ne tey dañoo wax ni lii lan moo tax nit ñi daal di bëgg xëy rek mel lu bees la, ndax mbiru diine moo tax na ñoo dañoo bëgg a ñëw léegi, dañoo bëgg a weddi loolu, ndax nekku diine de dafa laal lenn ci seen, dafa laal lenn ci seen àdduna kese.
Tàmbalee di indi ñëw. Yàgg naa da ko tudd naa indignation sélective yi nga xam moo nekk ci Sénégalais yi, moo leen daleti fii kese. Waaye yi nga xam ne mooy Bass Abdou Khadre moom waxut lenn lu yees, waxut lenn loo xam ne lu bees loo xam ne war na scandaliser plus que li nga xam ne moom lañ yàgg di wax, moom lañ yàgg di dund suñu réew. Man kon li ma réaction yi di wundu, li may firndeel mooy Sénégal dañoo nekk nit ñoo xam ne ay nit ñoo jeng lañ, mooy ndax yi leen di ndax ñoo ko tey de. Moo Yàlla sunu borom soo demee ci suuratu Saba daf ñu nettali yawmal qiyaama ay nit ñi doon toppaate ak ay nit ñi leen doon topp, ay nit ñi doon rëy rëylu ci suuf ak ñoom dañoo jëloon seen bopp def seen bopp ay nit ñoo xam ne ñoo suufee, mooy ñoo xam ne ay doomi soxna lañ ak ñoo xam ne ay doomi neneen lañ. Ñoom dañuy toog ci kaw, ñee toog ci suuf. Yàlla nettali ñu mel noonu ci alquran seen xuloo yawmal qiyaama, nga comparé ko li xew Sénégal. Yaa nee na qaala alladina istakbaru lilladina stud'ifu anahnu sadadnaakum an ilhuda ba'da id jaakum bal kuntum mujrimin. Ñi nga xam ne ñoo doon réy réylu toog ci kaw, ñi toog ci suuf, ñi nga xam ñu nekkoon doomi soxna yi, ñooñu dañ leen di wax, ñooñu dañuy wax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñoon toog ci kaw, dañuy wax ñu doon toog ci suuf, ñu doon rëy rëylu dañuy wax ñi nga xam ne ñoo nekkoon faible yi. Nga wax doomu soxna yi, dañuy wax doomu ñeneen ñi, doomu jigéen ñi, su ko nga loolu ginnaaw ba leen réeré, nahnu sadadnaakum anil hudaa, ndax ñun ñoo leen, ngeen jàpp ne ñun ñoo leen baareel wala boog ñoo dox seen digganteeg njub bu mu leen dikkale? Déedéet. Hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nga dégg ko, ñu wax la ko, nga ne déedéet, yéen bu dee ñu sonal seen sikki bi guddi, seen cikki, seen tubéy yu cikki bu dee ñu sonal, ñun Sëñ Tuubaa lañ xam, laaj maa rek, ñun moom sunu maam yi tayib. Ndax da ngeen jàpp ne ñun ñoo tax yéen ginnaaw ba leen njub jugalee alquran gu leer, sunna gu leer, ndax ngeen jàpp ne ñun loolu ñun ñoo leen ko, ñoo leen tax ngeen ba ko? Déedéet. Bal kuntum mujrimin, yéen di nekkoon ay kàccoor yi kese, ay kàccoor ni ngeen nekkoon kàccoor moo tax kese ngeen topp ñu naan. Ndax sa chaque ne lan ngay wax koo xam dafa dem fekk Béthio toog, jàngul alquran, jàngul sunna, xamul dara, ne alquran bi xawuma ci dara, di fecc, dàq laa fecc, dàq laa man du fuuf, jël juróom-ñaari soxna teg, nga ñëw jébbal ko sa bopp, da ngaa nekk kàccoor kese, waaye ndaxuloo ci dara, yow looloo la neex, loolu kese moo la neex, moo tax nga daal koy nga topp ko, kàccoor nga. Moo tax fii nii ñoom am nañ leen lu ñu am dëgg, ñi nga xam ne ñooy ñi réy réewlu fii. Wa qaala alladina istakbaru lilladina stud'ifu nahnu sadadnaakum anil hudaa ba'da idh jaakum bal kuntum mujrimin, bal kuntum mujrimin. Da ngeen a nekkoon ay kàccoori kese moo tax rek ñoom ñu daal di tontu. Nañ dégg ñi doomi jigéen ñi li ñuy tontu, dañu nekk ci suuf, ñoom la ñuy tontu. Wa qaala alladina stud'ifu lilladina istakbaru bal makru al-layli wan-nahaar id ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andaada. Nga xam ne ñoo nekk ci suuf daal di wax ne waaye nag li xew mooy yéen da ngeen doon xëy di pexe suba ak ngoon, dañu digal ngeen ñu weddi Yàlla ak sunu Yàlla wërsëgale nga ne diw moo ñu wërsëgale, Yàlla jox leen nasr nga ne diw moo ñu jox nasr kooku. Yàlla da ngeen doon pexe pexe yu dul jeex ngir daal di ñuy naam, ngir daal di ñuy yóbbu ci ñu weddi Yàlla. Pexe ba ñu yaakaar diw kese kennal ko, kennal Yàlla gi kennal sëñ bi lay doon, yaakaar Yàlla gi yaakaar sëñ bi lay doon, wóolu Yàlla bi wóolu sëñ bi lay doon, jaamu Yàlla bi liggéeyal sëñ bi lay doon, bëgg Yàlla bi bëgg sëñ bi lay doon, bëgg sëñ bi dong, yem ci sëñ bi dong, commencé sëñ bi yem ci sëñ bi rek. Bal makru llayli wannahaar id ta'murunana an nakfura billah wa naj'ala lahu andaada. Da ngeen bëggoon, da ngeen ay pexe yi suba ak ngoon, toog discours, jàmm gi ngeen nekk sëñ bi la. Ñoom ne wax nañ dëgg ci leen ñee dañoo am ci pexe la ñuy dox, pexe guddeeg bëccëg ngir daal leen di ñu des ci ñoom la ñu nekk. Sunu mag ñu baax ñi, sunu réew mi li fi nekk nekkul fenn, amul feneen. Makru layli Wan nahar. Dana complexé, ah ñii dañ leen dafay xaalis, dañoo bëgg a teera teengal diine ji, dañoo naari lañuy topp. Makru layli wan nahar. Li wasila la, tawassul la, ah bi da bu rafet am na nit ki jaamu Yàlla jaamu keneen nga ne ko tawassul, loolu am na. Dem ci bàmmeel ñaan, yépp kufru billah la. Lii dangaa nit ki mu ne wala lii ci yéefar la wàcc, waaw wàcce ci yéefar tamit, ku def li yéefar def rek dugg ci. Wa sarru nadamata lamma raw al'adaba wa ja'alna al-aghlala fi a'naqi alladina kafaru hal yujzawna illa ma kaanu ya'malun. Moo tax lii ñu waxit du doon lay ca ñoom. Moo tax Yàlla sunu boroom daal di teg nag wa sarru nadama, booba dañuy réccu rek, dañuy rëcc te rëcc ko dañuy rëcc seen biir, dañuy rëccu bañ suñ gisee li nga xam mooy mbugal gi. Dinañu rëccu kay, ndax Yàlla sunu boroom dañu sax Sénégal, surtout Sénégal, dañu di leen won ci seeni ñi leen jiite, ñi ñuy topp, dañu di leen won ci ñoom fu ñu toll luy firnde ay caaxaan la, waaye dañuy continuer nekk ca loolu. Yàlla sunu boroom daal di continuer ci aaya ba mu ne wa ma arsalna fi qaryatin min nadir illa qaala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun wa qaalu nahnu aktharu amwalan wa awlaada wa ma nahnu mu'addabin. Gis nga murid bokk na ci li gën a puukarewoo mooy dañoo am alal, dañoo bari mbooloo. Soo gisee gànn bi day wax ne xanaa ibaadi soo doo xoolee mënuñoo sol sa yére boo xam ne yére bu jar 10,000 la, dañuy cëkkal, amuñu dara, dañoo iñaane xaalis bi, alal dañ koy puukare, suñ ñëwee di joxe addi ay millions dañ koy filmer. Qaalu nahnu aktharu amwalan wa awlaada. Suñu amee 2 millions ci màggal Tuuba dañ koy mettre en avant 2 millions, sëñ bi moom macha Allah lépp fa ngeen te mbiri mooy ci alal ak mbooloo. Wa maa nahnu mu'azzabin. Te dañ cay teg ne jàpp ne ñoom suñ lañ nekk mooy kenn du leen mbugal, mooy taalibi sëñ bi bu duggee ci bàmmeel sëñ bee koy, ni ko ñenn ñoo waxee, sëñ Samba duggee ci bàmmeel sëñ bee koy moo koy gàttanu. Su ko bàmmeel tëg ko ne ko man may kërug jaan, may kërug jiir, may kër gu lëndëm, may kër gu wéet am wéetal, sëñ bi ne ko njëkkal ñëwal. Loolu lañ yàgg gëm la nit ñi, ñoo ëpp alal, ñoo ëpp mbooloo, te kenn du leen mbugal. Waaye nag Yàlla sunu borom nee na qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaa wa yaqdir walakinna akthara annaasi la ya'lamun. Si Yàlla mooy joxe, Sëñ Tuubaa joxewu dara, mu amul dara ba joxe, melu kenn dara, moomut sax naa mënatut kenn ña ko wër rek moom leen dara bay mënal Sénégal yëpp dara. Lu bari sax la nga xam ne moom la moomoon moomatu ko bay moom àdduna wala ma di moom Sénégal, nga xam ne mooy xéewal nit ñi mooy Yàlla sunu borom. Wallahu almustaan. Kon li nga xam ne moo waral ñii seen discours yi continuer di avancer, ñu continuer ci nekk, te bu leen jàpp ne ñoo yeewu nag lii ab événement rek, bis bu affaire politique yi jàllee, ñooñu ngeen gisoon ñu taxaw leen saag ñooy dem màggali, ñooñu ngeen gisoon saag ñooy dem jébbalu, ñooñu ngeen saag ñooy taxaw naa sunu mag ñu bàyyi sunu mag ñu nangam a nangam, ñooy taxaw di leen continuer woo kilifa. Kon nekkul ak yeewu ci dara lu dul ñenn ci nga xam ne ñenn ci ñoom. Soo demee ci sourate Saafaat, ñi nga xam ne ñoo jàppoon ne yawmal qiyaama suñ ñëwee da am ñu leen dimbali, dañuy jàppalante seen biir, damay jël sëñ bi waa kër sëñ bi ngi nii, xëñ bi sëñ bi su toog nekkee fii, sëñ Yàlla nekk fii, yéen tamit nekk ne man maa daal di fa bàyyi Yàlla ak yonent dem ci sëñ bi. Loolu yëpp ñooñu xam ne ñoo jàppoon loolu, Yàlla yow ma xam dañ di teg maa lakum laa tanaasaru, yéen a ngi ne léegi dimbalante leen. Yow kii ñi nga xam ne ñoo waroon dañuy jàpp ni ñu wommat dugg ci dugal leen ci àjjana dem leen. Ñi nga xam ne ñoo jàpp ne sa taalibe bu kenn du ko, da nga jàpp ne soo bëggee dugg safara sa taalibe sëñ ne sëñ bi tin ma ci kii sama taalibe la ñëw. Tayib léegi yéen maa lakum laa tanaasaru, Yàlla yaa ma qiyaam ne yéen dimbalante leen léegi. Bisoo bu ne la bal humul yawma mustaslimun, ñëppay jébbalu, ñëpp nag jébbalu googu dëgg foofu la am, ñëppay jébbalu yi Yàlla yi jébbalu na pat noppi kenn du wax. Maa lakum laa tanaasaruun, dimbalante leen.
Su boobaa nag ña nga xam ne ñoom jàppoon nañ ne am ñu leen di bëgg dimbale, am ñoo xam ne ñoo leen doon, ñoo leen gënoon, am na ñu nekkoon ñoo xam ne seen i maam dañoo liggéey lu sa maam liggéeyoon ba nga war leen a topp ci àdduna ak laaxira. Ñooñu daal di nag tàmbale na wa aqbala ba'duhum ala ba'd yatasaaluun, xuloo gi tàmbale. Qaalu innakum kuntum ta'tuuna an yamin, qaalu bal lam takunu mu'minin. Léegi yéen a nekkuloon ñoo xam ne gëmu leen dara, dañ jàpp ne ñun dañ leen sunu faute la, yéen gëmoo leen dara moo tax ngeen topp ñu rek. Wa ma kaana lana alaykum min sultaan, ñun amuñu leen benn pexe ci yéen, bal kuntum qawman taagin, yéen a nekkoon ñu jeng dong nag. Fa xaqa alayna qawlu rabbina inna la daa'iqun, yéen a jengoon kese, fa aghwaynaakum inna kunna gaawin, yéen seen xol jeng ca nekkoon, ñu jàngal leen, ñu jeng daal leen jàngal kese, loolu moo fa am. Fa innahum yawma idin fi l-adaabi mushtarikuun, sëriñ beeg taalibe beeg ñëpp la ñu jàpp duma. Buñ jàpp ne dafa am ñoo xam ne sénégalais yi da leen a ndax nangam dañoo bëgg diine dara. Fii liñ lii wax ji rek mooy naa nekkoon su Sénégal mooy ñuy topp ci mbir yi, nekk ci mbir di tappale nekk ci mbir yi. Bal kuntum qawman taagin. Li tax Sénégal tarixa yi am fi doole mooy parce que dañoo nekk seen xol yi tuxyaan ñu bari da ca nekk, moo tax ñu woote daal di nangu. Ku leen ndax ñu daal di nangu, ndax xam ne ñoo gën a xam ne da nga leen di ndax. Moo tax waa ji wax na ko ci, am na waa ji wax na ko ci biir seen beneen sëriñ bi wax na ko ci vidéo bi, mooy lem tànk gi seen xel lemu wut, seen xel musta lemu, ba ñuy leme seen tànk xam nañ lem tànk ay caaxaan la, mais da leen a neex. Moom la Yàlla di nettali fii nii. Moo ne ñii moo ñi ne leen qaalu bal lam takunu muminin wa ma kaana lana alaykum min sultaan bal kuntum qawman taagin. Ku jéng suñ la woowee ci lu jéng da lay ndax da lay neex. Ah, da ngay jaa soo nekkee sëñ nga ne macha Allah doo julli doo woor, ci yaay fàll la bàyyi fàll nga kontaan ci. Waaye mbir mi moom wedd rek, mbir mi joxe ñam kese la nga kontaan ci, caaxaan yi kese, tappale kese, jéng kese, ñu bàyyi rek loolu. Waaye fa ay yaaram lañ, doo àdduna pas toute la nga nekk ci caaxaan, nekk ci fo. Su gàmmu ñëwee nga dem, màggal ñëwee nga dem, ñoo na ziar, ñaan ziar naa la macha Allah. Ñoo ko tey, moo tax ñii daal di réussir. Fa aghwaynaakum inna kunna ghaawin. Wa kadhalik nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan bima kaanu yaksibun. Yàlla sunu borom la muy def rek mooy jël ñenn ci tooñkat yi teg la ñeneen ci tooñkat yi, ndax ñoom ñoo ko faggu, ñoom ñoo bëgg ay caaxaan, ñoo bëgg ay fo, te seetlu ko ku leen neex rek la ñuy dal. Wala réew boo xam ne Ahmed Khalifa ñu dafay doon ab sëriñ, ñu naan ko sëriñ, soo waxee ñu ne kilifa la, xam ne bombaas mu ne dafa dagan, joññante góor ak jigéen dafa dagan, su ñëwee du wax lu dul ay waxu góor ak jigéen ci weeru koor, lu bon wax nanaa la ak am xam-xam. Ñooñu peuple lu mel noonu ay lan lañ? Ahmed Cissé su ñëwee koo xam ne kàccoor pervers bu bon day taxaw njaaloo, affirmé ko ci ñëpp taxaw damay njaaloo, day dégg naan ak xam nga leen fi waxee de, ak am xam-xam, dafa ku kii la, ku dégg la. Ay nit ñu bari doo nekk benn, ay dizaines, ay centaines, ay milliers de personnes ñoo koy suivre. Ñooñu lan lañ mérité du dul lii? Suñ duggul ci li ko ci dugg. Wallahi moo tax wax ji ñu leen wax ne leen wa ma kaana lana alaykum min sultaan bal kuntum qawman taagin. Dëkk boo xam ne dañuy jël koo xam ne day def, day futtee ko def yaram neen, ñëpp gis ko, Yàlla ni ko boroom bi, ni ko boroomam daal di bindee noonu ko koy gisee, su dul aadama xoom ñëpp Sénégal bi gis ko. Su amee ku ne ku dal ci Babacar Sy ngay jëm dem, ah dama ñëwal wax ci Baye Babacar, kii mi ngi saaga Babacar Sy, yow de jërëjëf, kay défendre Babacar Sy, uffil lakum. Ñooñu nga ku jàpp ne dañ leen a ndax ba ngay commencé di leen jéem ay excuse, yaa ngi commencé ndax sa bopp yow ci liñ nekk nii, ci liñ mérité. Te bul xalaat Yàlla changé ñoom te lañ nekk lu dañoo changé seen bopp. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla du leen mës a changé lu ñoo changé bopp. Lii leen dal nii mooy la ñu fàggu ñoom, la ñu fàggu ci ak mbonte, moo tax Yàlla tegal leen ñu mel nii. Loolu kese mooy mbir mi. Kon jëmmi discours bii nii Bass Abdou Khadre daal di tenir ci kanamu Sénégal yi, discours la boo xam ne c'est cohérent et logique ci par rapport Sénégal li ñuy dund.
Réaction yi mu suscité rek mooy dafa am lenn lu mu laal ci seen àdduna, am nañ seen benn leader politique, ñu daal di commencé di jooytu wala boog commencé, ndax loolu gis nañ ne arrangé wu seen doxalin. Mais su demoon ñoom seen doxalin daal di arrangé wala boog seen ñii daal di jàpp seen doxalin, du ñu dénoncé lii nii. Ab jullit nag moom la muy dénoncé du ko dénoncé selon les circonstances. Lii ni dafa bonoon balaa Sénégal fi xew di fi xew jamono ci nii, te day continuer du bon. Kon su fekkee ne dañ koy bon rek, dañ koy dénoncer rek parce que instant yi nii am na ku ñu subir, gis naa ni kenn daf subir injustice, ñi la jàppale ñu ko, moo commencé di wax loolu. Ku jàpp ne loolu mooy yeewu Sénégalais yi, jàpp ne yeewu googu sunna moo tax, xamoo luy sunna. L'exemple rek boo xam ne bu patent, ba nga xamee ne dañoo ta ubbi seen li nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan gu ubbi tayib, ñu gën a wax jàkka lañu ubbi, macha Allah baax la. Nga xam ne ba tey bokkoon ci seen communication bi, seen propagande bi, lan lañ def? Mooy Masaalikul Jinaan mooy symbole ne Sénégal Sëñ Tuubaa gañe ne tubaab bi, du mën a tubaab bi, ba léegi def nañ jàkka Dakar. Ñu def ko propagande, ñëpp di ko dégg. Waaw, mu ne mu nekk victoire, benn victoire. Dakar di ville boo xam ne débauche moo fa nekk. Dakar ni mu amee jàkka noonu la amee église. Dakar ba tey xamb yaa ngi fa, amee grand serigne de Dakar ñi Dakar ba tey nit ñi di ndëpp. Dakar luy bon ci yeneen ville rek mi ngi fay bon ba tey. Defar jàkka ci Dakar lan la symboliser ne tubaab bi dañ leen a gagné? Ba tubaab bi nekkee ci Dakar te Dakar amoon na jàkka. Sénégalais yi ba tey ñu nangu loolu, ñëpp di wax. Ko wax sax ñun da ngay iñaan Tijaan yeeg ñoom Matar Sarr ak fen kër yooyu ñëpp di wax, ah kii wax nangam lii moom nangam. Xataa seen homme politique, seen seen leader dafa dem foofu, dafa dem ci Masaalikul Jinaan taw ko fa naan waaw, ñuy wax ne dafa waroon defal, dañoo waroon defal li nga xam ne moom mooy ay hôpital, loolu hôpital wala nangam si ñi ko war a defal mooy c'est pas ñoom pour c'est le pouvoir, mais lii c'est développer tourisme. Xamoon nañ ko tappale la, mais puisque saa noon en leen ko waxuñu dara, même fen bi la rek, même ndaxaate bi kese la. Masaalikul Jinaan amul dara lu muy jëriñ Sénégal yi, dara lu dul propagande murid yi. Jël fa koo xam ne ay milliards la, ay millions la yor yoo xam ne dafay échappé ci impôt Sénégal, jël ay liquide joxe ko fa. Kenn waxul dara, kenn, ils sont personne jugul daal di indigné. Au contraire sax, ku commencé di wax Masaalikul Jinaan ñu ne da ngay iñaan, da ngeen soxor, no moo nekk ci argument tey. Kon tey réaction yi ni du réaction dara, lu réaction rek politique, loolu kese la, réaction politique kese la. Waaye lii nii nguur si wax moom mooy li dëppoog li Sénégal yàgg gëm, li ñu yàgg a tasaare seen yoon. Lii mooy sunu réew, te duñu ci jóge. Li ñu nekk nii lu dul dañoo dellu suñu diine. Bu kenn yaakaar naan sagam dañoo nekk ci injustice, lu muy gën a tar rek nasr bi dina qarib. Déedéet, Yàlla sunu borom nasram ñi mu koy jox mooy ñi nga xam ne ñoo ko gëm, ñu nekk ca la mu gërëm. Yàlla nekkut dafay jël képp kuñ tooñ rek mu nasral de, fekk ne tooñ ko yàq teg sa bopp, fekk ne tooñ ko ak mbugal la. Lay tax mu daal di lay génne ci tooñ ga nga xam ne da koo def ngir mbugal la, mooy nga dellu ca Yàlla sunu borom daal di waxoon. Nañ déglu Yàlla sunu borom wax. Li muy wax mooy lan ci sourate Nuur: wa'ada Allahu alladina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa alladina min qablihim wa la yumakkinanna lahum diinahum allazi irtadaa lahum wa la yubaddilannahum min ba'di xawfihim amna ya'budunani wala yushrikuuna bi shay'an. Yàlla li wax li mu dikk mooy ñan la ko dikk? Ñi ko gëm, jëf-jëf yu baax, jëf yoo daa topp, daa dëpp ak sunna, ànd ak leen mooy ixlaas. Ñooñu la Yàlla di jox ñu donn suuf si comme na mu ko joxe woon ne leen jiitu, dëgëral leen seen diine ga nga xam moom la leen gërëmal. Mooy lan? Su boobaa nag mu daal di jël xiif ga ñu nekkoon, ragal ga ñu nekkoon, tiit ga ñu nekkoon, insécurité alimentaire, insécurité routière, insécurité physique, boo ci jël rek Yàlla sunu borom da koy jël daal di koy weccoo mu nekk ab sécurité. Waaye nag mi ngi aju ci lan? Ya'budunani wala yushrikuna bi shay'a. Fekk mënuñoo taxaw, Sénégal yi taxaw daan ne ku fi wax ne diw mooy faj mooy fal da ngay fen, ñëpp xam ko, ñëpp d'accord ci. Bu ñu xalaat mukk mbugal yi ñu leen teg mu jóge fi. Su fu jóge woon tam istidraaj kese lay doon. Yàlla nañu Yàlla musal ci istidraaj.
Di leen Yàlla bay ba leen bu leen jàppee duma leen dumay metti. Fekk nit ñi mënuñoo taxaw jàkkaarloog nit ñi ñëpp nag, homme politique ñëpp, fekk daal di taxaw mu doon loo xam day doon lu solennel, ñu xam ko lii mooy mbir yi. Képp ku daal di wàcc yoon yi nga xam ne yaa wàcc yoon, waaye xam nañ Sénégalais moom li lañ gëm, li lañu xam taxaw, moo xam ku bëgg nguur bëggoo nguur, daan ne jullit Yàlla kese la jébalu, du jébalu kenn dara. Bul yaakaar mukk nit mu dem ci niw nit, dañuy dem jébbalu ci nit àdduna ak ci laaxira, Yàlla sunu borom di ko jox an nasr ndax dañ koo teg ay musiba. Bu ko yaakaar mukk. Bu ne yaakaar mukk Yàlla sunu borom di jox nasr, di joxe ko jox xéewal ay nit ñu ne ay jullit lañ, di xéewal googu bis bu leen ko joxee pare suñu wëlbatikoo ne diw moo ñu ko jox, ñëpp daal di nangu, ñëpp noppi, Yàlla ñëw di leen di may dimbali. Ñoom ñaar ñëpp ñuy xeex seen biir ay zalim la, ay tooñkat lañ, day jël beneen tooñkat lu dóor ko ci beneen tooñkat bi kese. Su ñëpp Sénégal yi mënut a taw solennellement ne képp ku dul julli doo woor, lànk yéefar ngi, ñëpp xam ko. Képp ku dul julli doo woor, Sénégal yi ñu marginalisé la. Bu leen yaakaar mukk Yàlla sunu mu ngeen dugg ci waada bi. Waada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifannahum fi ard kama staxlafa alladina min qablihim. Mu ne ca aaya ba mu jeex mu teg wa aqimu salaa wa Aatu zaka wa atiu rasul laallakum turhamun. Dara du ko gën a leer. Yàlla sunu borom an nasran mun ay nasra la qarib, ni mu ko waxee, ni mu la wax seen nasra googu lu jege la. Ñooñu dafa nu ñu mel de, ñooy ñi nga xam ne ñoo gëm yonent, topp yonent, ànd ak yonent yi. Nekkut ñoo xam ne ñoo gëm beneen yonent ginnaaw yonent, gëmuñu ab nit ku ñëw ne man yonent la ginnaaw yonent sa li amulaay. Déedéet, Yàlla ñoo la wax nekkul ñoo leen di nasra, déedéet. Nga Sénégal ñuy dox ci loolu ba tey. Réew mi da ngay gis muy gën a yokk ay nit ñi gëm ne am na yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gën a yokk. Nga ne réew moom noonu liñ leen teg nii nasr bi qarib. Réew moomu ba tey ay nit ñoo xam ne duñ julli duñu woor dañuy gën di yokk. Ay nit ñu dañuy gis Yàlla dañuy gën a yokk. Bala ñuy woote loolu da leen di vénérer, teg leen ci kaw ne ñooy sunu mag ñu baax ñi. Nit ñoo xam ne Yàlla yónni sax da leen boole ci al-kaddabuun, ñoo kaddaab bu mag taxaw ne man maay yonent, yonent man la yónni, fen fen yu ñëpp xam ne ay fen la. Nit ñi kon ne di ko gën a gëm, mu am sax ay procureur yu koy tëjal ñuy wax ne la muy wax du dëgg. Dëkku mel noonu nga ne léegi ñoom leen di dal, loolu dafa nekk ab ndogal la goo xam ne Yàlla da koo teg ngir nag suñ demee ba metti Yàlla daal leen di ñëw indil leen. Loolu ku koy wax xamoo lislaam, xamoo diini, xamoo sunna. Yàlla moo ne ñun dinañu dimbali suñu yonent ak ña nga xam ne ñoo gëm. Yàlla sunu borom ñi muy dimbali mooy ay yonentam ak ña gëm yonent yi, topp yoonu yonent yi, ña nga xam ne ñoo wàcc yoonu yonent yi, ña nga xam ne ñoo topp yeneen yoon, jël ñeneen teg leen place Yàlla, moo sax teg place yonent yi. Ñooñu kuy xaar ndimbal ci ñoom yaa ngi xaar loo xam ne sa xel lay nekk rek. Man fekk Sénégal mbir yi leerut seen bopp, ñu taxaw ñu xam ko, xam lan mooy diine Yàlla ji, ñu mën a taxaw ci penc mi ne képp ku woote yonent fenkat nga, képp ku wax ne dañ laa war a jébbal àdduna ak sama laaxira li nga wax dëgg dapal kooku nañ ko war mu tuub, su tuubut ñu am fu mu jaar ak moom. Képp ku fi taxaw ne diw mooy fal kooku noonu kéefëram mooy féete saw kéefër waa Quraysh yi Makka, ndax ñoom xamoon nañ ne Yàlla sunu borom moom mooy ki yor lépp, mooy buur di bummi. Képp koo xam ne yaa nga loolu ñu taxaw ñëpp xam ko. Képp ku fi taxaw di julli doo woor, ñu nekk ku dul julli doo woor, nañ ko jóor tëj ko kaso wala ñu duma ko wala ñu jaar ak moom fa lislaam fa jaar ak moom su fekkee dafa lànk mooy julli waaye mu leer ci bopp nañu. Su boobaa nag mën nañu wax ne su fekkee ne Yàlla ay tooñkat dinañu tooñ, Yàlla sunu bu ñu nattu ngir daal ñuy dimbali, waaye lu loolu moom bu ñu xalaat benn li nga xam mooy ci kon Sénégal yi tey li ñuy dund nii lu ci ëpp moom lañ mérito, loolu mooy lam shi'tum abaytum. Li ñu nekk nii mooy leneen moo doon moo waroon a jaax, moo war a jaaxal nit ñi. Li ñu mérité mooy lii kama tadina tudaan. Sénégal yi su lebee du fay, loo ko sëkk ak moom bëgg lekk bëgg koo lekk yow kese bala pare bëgg am koo xam ne su ko jiitee day jël alal ji moom daal di koy séddale. Ku Xamut na Yàlla doxalee rek ci kaw suuf ak i jaabam, moom mooy xalaat lu mel noonu. Wallahu almustaan. Ñoo ngi jégalu ci kàddu xaw na ko, ñaan Yàlla sun borom dafa ñu tawfiq te defal leen ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.